Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله wa barakaatu. Mbokk jullit ñuy bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, leen baal ak di leen ko baalu, di leen dellu siwaat ci sunu téere bi di Taalimul Mutaallim Tariqu Taallum, xamluk aji xamlu gi, yoonu xamlu. Tabarakallah, ñu ngi yemoon, ñu ngi ci buntu himma muwaazaba, jidd wal himma wal muwaazaba, ci buntu boobu la ñu nekk ba tey. Mu ne nag ñu ngi yemoon fa innal mara yatiru bi himmati ka tayri yatiru bi janaahi. Li mu wax mooy fa innal, nee na fa innal mara, nee na nit boo gis, yatiru bi himmatihi, moom dafay naawee ci yitteem, maanaam ci yitteem ni mu toll, ka tayri comme njanaaw ni muy naaw, yatiru bi janaaw ni muy naawee ak ñaari laafam. Nit ku ne noonu lay naawee ak yitteem, yitteem fu mu toll rek noonu lay demee ak moom. Qaala Abu Tayyib, boykat bi nee na ala qadri al azaimu, ala qadri ahlil azmi, ci kaw ni mu tolloog ahlul azmi, way borom dogu yi, taatil azaimu, noonu lay dikkee ci moom dogu dogu yi ñu dogu, noonu lay jekki yegse ci moom. Wa taati ala qadril kiraami, dana dikk ci moom ci kaw tolloog teraangam, almakaarimu, ay teraanga. Wa taazimu, dana màgg fii ayni saxiiri, ci bëtu xale, sigaaraha, mbir yu ndaw, xale lu ndaw mooy màgg ci moom. Waaye wa tasxaru, dana tuuti nag, fii aynil azimi, ci bëtu ku mag, al azaimu, mbir yu mag. Wallaay ndeysaan, mag day gis lu rëy, waaye xale day toog di gis lu tuuti mu yàqane lu mag la. Kon nag waraasu lan mooy bopp fi taxsilil ashya, jot mbir yëpp, mooy aljiddu, soobu, wal himmat, ak am ak yitte al aaliyati bu kawe. Fa man kaana himmatu, képp koo xam ne nekk na yitteem xifzu jami kutubi Muhammad ibn Hasan rahimahullah taala, sëriñ bi le ku bëgg koo xam ne yitteem daal mooy wattu téere yi, mun koo maîtriser ba mémoriser ko, waxtarane bi zalikal jiddu, waaye mu lëkkale ko soobu, wal muwaazabat, ak sax ci jàng ko, fa zahiru, li feeñ dëgg-dëgg mooy annahu yaxfazu aksaraha, dana wattu lu gën a bari ci téere yi, aw nisfaha, wala genn wala téere yi. Kon fama in kaana lahu himmatun, su fekkee taalib bi moom am na yitte dëgg la, aalisun bu kawe, waaye walam yakun lahu jiddun, waaye amul ab soobu, aw kaana lahu jiddun, wala sax am na ab soobu ci njàng, waaye walam takun lahu himmatun aali, amul yitte bu kawe, fala yaxsulu lahu ilmu illa qalil, kon du am xam-xam lu dul tuuti rek la ciy am. Kon mbir mi faw mu ànd ak dogu ak yitte bu mat sëkk. Wa zakara cheikhu ajallu imam ustaazu radiyaddiin Naysaburi rahimahullahu fi kitaabi axlaaq, wax na ci téere bi bind ay jikko, nee na anna Zil Qarnayni, ki ñuy jàng ci alquran, buur boobu, lama araada an yusaafira yastawli alal mashriq wal maghrib, ba mu demee bëgg a tukki pour mun a not waa penku ak waa sow, sawaral hukama fi zalika, mu daal di diisoog boroom xam-xam yi ci loolu. Wa qaala, ba ci kanam moom mu wedd boppam, mu ne kayfa usaafiru li hadha al qadri min al mulki, waa man sax nan laay dem di tukkee rek ci dayo bu toll ni ci mbiru nguur, jaru ko. Fa inna dunya qalil, aduna bi tuuti la, faani dafay jeex, wa mulku dunya, nguuru aduna yi, amrun xaqir la, mbir la moo xamante ne bu doyadi la, waaye lan laay tax may tukki ngir li? Borom ki bind téere bi nee na fa laysa hadha min al uluwi himma, Zul Qarnayn lii mu wax ak boppam nii nekkul lu kawe ci yitte, du borom yitte du xalaatee noonu. Waaye moom fa qaalal hukama, ba mu demee wax ko borom xam-xam yi, xam nga luñ ko wax? Saafir, demal tukki, li yaxsula lakal mulku dunya wal axira, ngir nga am ci nguuru aduna ak àllaaxira yëpp. Qaala, borom téere bi nee na haza ahsanu, kàddu gii day moo gën bi mu njëkkoon a xalaatal boppam moom. Est-ce que wa qaala rasulullah sallallahu, yonente bi nee na inna allaha taala yuhibbu maaliya al umur, Yàlla mu kawe mi dafa bëgg ay mbir yu kawe, kuy bëgg lu kawe lu bari. Wa yakrahu safsaha, Yàlla bëggul, sib na ku bëgg ay jikko yu suufe, maanaam toujours rek loo xamante ne dafa suufe, Yàlla bëggul loolu. Ii la borom xam-xam bi nee na falaa taajal bi amrika wastadimhu, yow nit ki booy sàkku dara wala ngay def dara, bul gaawtu ci say mbir, wastadimhu, sax ci rek. Fama salla, nekkul jubal bi ngay jubal asaaka sa yet ka mustadi mu mel ne ku ci sax. Lan mooy loolu? Xam nga ñi nga xamante ne dañ doon bopp yetu yet yi nit yi di yore, maanaam yet fekk garabu kel la ak yooyu, xam nga buñ koy dagg day dëng, boo ko duggee safara si nag ba mu tàng da nga koy génnee di koy bës ba mu jub. Waaw, moo tax mu ne fa ma sàllaa nekkul lakk bi ngay lakk asaaka sa yet bi kal mustadi mu mel ni ku sax ci def lu defu. Qaala Abu Hanifa rahimahullah, waxoon na li Abi Sufyaan rahimahullah taala, mu wax ko kunta balidan, yow de jamono nekkoon nga koo xamante ne kii sa xel neexul woon, waaye fa axrajat ka, loolu moo li la génnee sa dëkk, almuwaazabatu mooy sax, da nga faa sax lu yàgg, moo tax loolu moo la génne sa dëkk. Kon nag mu ne yow taalibe, iyaaka wal kasal, maa ngi lay mootandikuloo tayal, fa innahu shu'umun. Gis nga tayal, tayal baaxul, tayal gaaf la, fa innahu shu'umun, tayal gaaf la, wa afatun azim, te musiba bu rëy la, tayal baaxul. Qaala cheikhu imam Abu Nasru Safarul Ansaari rahimahullahu, kii dafa wax ni yaa nafsi, yaa nafsi, e yow sama bakkan, sama bakkan, laa turqi anil amal, bul yéexantu ci wëlis ngay bañ a teel a def, ngay bo teel a def li nga war a def, fil birri ci lu baax, wala adli ak maandu, wal ihsaani ak rafetal, fii mahalin ci ndànk-ndànk. Ndax fa kullu zi amalin, képp ku am, képp ku sóobu ci jëf, fil xayri ci lu baax, muxtabadun day am ay mbañ. Gis nga foofu, gis nga boo amul dara kenn du la bañ, waaye boo tàmbalee def lu baax gaa yi commencé laa bañ, di lay xeex naana moo ne boo demee drogue lay jaay ak boo demee franc-maçon la, boo demee nangam nangam. Moo tax mu ne wa fii balaa yi wa shu'umun, waaye nag nekk na ci musiba ak gaaf, kullu zi kasalin, képp ku amee tayal rek gaaf ak musiba daal na sa kaw, tayal baaxut. Qaala musannif, borom bi ki bind téere bi nee na wa qad ittafaqa lii fi hadha al maana, lii de daje naag lii mu wax ni am naa ci beneen woy, mu ne woykat bi dafa ne da i nafsi takaasula wa tawaani, da i bàyyil nafsi yow sama fitaan, sama bakkan bi, da i bàyyil nafsi sama bakkan bi atakaasula tayal, wa tawaani ak yéexantu di def li nga war a def. Wa illaa bu loolu amul rek fas bu di yow saxal fi zahawaani ci toroxtaande bi la. Falama ara lil kusaala, man saa gisuma mu ñeel ñi tayal xasun benn cër yuutaa bu ñu leen di jox si waa nadami lu dul rëccu rek. Ku tayal rëccu rek mooy cëram. Kon wa xirmaanul amaani ak Yàlla tere ko am mébétam li mu doon mébét. Wa qiila am borom bi woykat bi nee na kam min xayaa in jammin, nga dem ci kanam, bari na kersa bu bari, wa kam ajizin bari na tële jammin bu bari, wa kam nadami bari na rëccu jammin bu bari. Mu ne ko lu tax? Mu ne ta wala dañ koo jur, dafa juddu lil insaani ñeel nit, fekk mu ngi ko jëlee ci min kasali ci tayal. Allahu akbar. Nee na iyaaka maa ngi lay mootandikuloo anil kasal tayal fil baxsi an shubhi, ngay gëstu ci li la lënt, fa ma alimta ci li nga xam, maanaam li nga jàng bu dee fa am lu ci lënt, bul tayal dem gëstu ba xam loolu lan la, lan mooy atteem. Wa ma qad shaja anka sali, li la tëx nag ci sa jàng, jàngoo ko wala xamaguloo ko, dama laajte ci ku ñu xamal la ko. Wakat kii la wax nañu alkasalu tayal min qillati taamuli, moom mooy néewu seetlu fi manaqibil ilmi ci njëriñu xam-xam wa fadailihi ak ngëneelu xam-xam. Kon fa yanbaghi war na li taallumi kii xamlu taalibe bi an yab asa nafsuhu mu yónnee boppam ala taxsili mu fexe ba am xam-xam, wal jidd mu sóobu lool ci njàng ma, wal muwaazat mu sax ci bi taamuli, waaye it muy seetlu tey settantal fi fadailil ilmi ci ngëneelu xam-xam bu bari. Fa inal ilmu xam-xam yabqa day des, waaye bi baqaayil maalumaati ci desug xam-xam yi. Wal maalu alal yaf naa dafay jeex, kama qaala amirul muminin, nee nañ Aliyun bun Abi Talibin moo ko wax, karamallahu wajhu, moo woy woy bi moom Aliyun. Aliyun lan la wax? Dafa ne radina qismatul jabbaari fii naa, ñun de gërëm nañu séddale Yàlla fii naa ci ñun. Lanaa ñun ñeel nañu elmul xam-xam, wala juhaali ñeel nañu réer maalul alal, ndax fa innal maal alal yaf naa dafay jeex an qaribin lu jege, mu dee ba ko fi wala alal bi jeex ba ko fi. Wala elmu xam-xam nag yabaa dafay des, laa yazaalu du fi jóge ba faw incha allah. Kon xam naa ne fa la ñuy taxawee ba suba ñu ñëw ci wal ilmu naafiun yaxsulu bihi husnu zikri wa yabqa zalika ba'da wafaati. Yal na Yàlla may dégg toba suba ak jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.